Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa qadimihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Anta rahimu samadu rahmanu al-mu'minu al-muhayminu al-mananu ikfi bala wa jumlatal waba'i wa su'il al-a'da'i kulla. Anta rahimu samadu rahmanu al-mu'minu al-muhayminu al-mananu ikfi bala wa jumlatal waba'i wa su'il al-a'da'i kulla. Anta rahimu samadu rahmanu al-mu'minu al-muhayminu al-mananu ikfi bala wa jumlatal waba'i wa su'il al-a'da'i kulla. Kon bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di tàmbale suñuy kàddu ci sant suñu borom moom mi ñu defal tawfiix bokk ci jotaay. Yàlla nañ ci yàgg bokk te yokk ci biir ak ci biti ci barke Cheikh Moussa. Di sant bu baax jëwriñ Yankoba ci ubbi gi, ndax lépp luñ ci waroon a wax ci tuddu kilifa yi matale na ko. Di ñàkk ñu siyaare suñu aada mi nga xam ne moo fi teewal suñu Alaaji Keba, di siyaare bu baax suñ Moodu mu ndaw Cissé nga xam ne moom la àndal muy rakkam. Ñaanal leen Yàlla yàggal leen fi lool te wéral leen ak mbooleem sax yi ak ñun ñëpp rek, dongo yi ñëpp ak mbooleem ak di jàmm yeeg imaam yi fi tudd ak sang yu baax yi ak mbooleem bi fi teew. Di sant bu baax suñu bunt ci Yàlla nga xam ne tey li at yi di ndawe ndawe Yàlla defal nañu tawfeex ba nga xam ne suñ jubluwaay tey Yàlla kese la ci biir ak ci biti. Buñ demee bay àddu dañuy ñaan wax lu Yàlla gërëm, buñ demee bay jëf dañuy ñaan jëf lu Yàlla gërëm. Ku ñuy jëflanteel it lañuy seq buñ sañoon lu suñ borom gërëm képp lay doon ci biir ak ci biti. Loolu nag ndaw bu ay atam néewee pas-pasam di loola daje naa ak mag mu baax, parce que ndaw baaxoo wala mel noonu. Suñ Musaa Ka dane yërëm na ndaw ba xamal leen yoonu baatin, waaye teral na mag ba jébbal leen borom. Loolu nag ci ñun mooy sang bu baax bii di Cheikh Cheikh Moussa Touré. Leneen lañ meloon, leneen moo nekkoon suñ jubluwaay, leneen moo nekkoon suñ pas-pas, waaye thème bi dafa dëppoog loola. Njariñ bi nga xam ne yar nit ki yéege ko diggante mu boromam am na ko solo lool ci lislaam, mu mat a waxtaane lool. Kon sang bi ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal Yàlla yàggal la fi lool te wéral la. Yéene bi nga am ci toolu Cheikh Moussa bi Yàlla matal ko ba mu kawe sa njort. Di siyaar bu baax nag suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci barab bii di Foundiougne, nga xam ne ñun ñi féete Ndakaaru mën nañ ne ñoom ñoo ñu tett ci pays bi. Ba tey wax dëgg Yàlla ñu am ci pas-pas ni ñoom, am ci yitte ni ñoom, te fas yéene topp seen ginnaaw rek. Loolu nag ni ko Baye Yokk bu waxee rek dafa leer nañ, rawatina suñ jëwriñ bi ñu seqal jotaay bi muy Seydina Souleymane Sène nga xam ne mooy loxo ndeyjooru sëriñ bi. Tey bëri na luñ jàng moo ñu ko jàngal, bëri na luñ xam ci pays bi moo ñu ko xamal. Te yemul ci loolu, dafa wëlbati ko li ñu lay jàngal ci mbaax, li ñu sëñ bi dindi ci yar ak i teggin ak ni ñu war a dundee pays bi, dala koy jàngal ci kàddoom, jàngal la ko ci jikko. Kon moom it amuñu payam, dañ koy ñaanal suñu borom yàggal ko lool ci wéral ko, te ngërëm li nga xam ne moom la ñuy bokk di wut ci sang bi Yàlla ko Yàlla bokk defal. Su ko defee dañuy barkeelu bu gàtt rek ci thème bi, ndax moom moo xam ne waxtaan yi dañ koy ubbi rek muy thème bu mat a leeral, ndax ki nga xam ne yaru na ci biir këram, waajuram yar ko bañ jàpp ne sax ku yaru la, bu wëlbatikoo nag soobu tariqa am na geneen yar bu mu fay wut, bu ko yëgee ak bu ko yëgee. Yàlla suñu borom dafa wax ci Alxuraan ne inna hudallahi huwa al-huda, njub bi nga xam ne mooy njubug Yàlla moo di njub. Kon mel na ni am na beneen njub boo xam ne mën naa bañ a bokkal sax njubug suñu borom. Atte yi nga xam ne mooy daw ci réew mi, képp ku ko matal Bañ a tooñ, bañ a jëf loo xam ne dëppoo ak li nga xam ne moom lañ tëral muy yoon bi mu war a jaar. Doo am ak jafe-jafe police, doo am ak jafe-jafe bu la mën a yóbbu kaso sax. Ci réew mi sax mën nañ dem ba jox ko ay neexal di ko tagg ngir la fonk bu fonk yoon yi dox ci réew mi. Kon ku yaru la, waaye nag ci àtte réew mi, dund bi ñuy dund ci wàllu société, doom lii moo ko war diggante ak ay waajuram, doom lii moo ko war bu nekkee ci biir kër gi, dëkkandoo lii moo ñu war. Loolee bu ko matal, dëkkandoo ya seetal ak yar, waajur ya seetal ak yar, ba tey yaru la. Nga xam ne bàyyi mën na koo seetal doom, waajuru jigéen seetal ko doom, dëkkandoo seetal ko sax seen dëkkal ne kat ku yaru la nangam ak nangam, parce que lu tax li ngeen seq ci wàllu yar ak ci teggin ak war ma ci war a dox seen diggante da ko matal sëkk nga seedeel ko. Li ñu war a laaj nag mooy Yàlla mi ñu bind, nga xam ne bu la bindu toon doo am ndey, doo am baay, doo am dëkkandoo jooy seqal, doo am réew moo bokk ba naan damay fexe ba sàmm yoon bi dox sama diggante ak ñoom bañ mën maa seedeel ak yar. Yàlla moomu leen nag, ana gan yar moo war su diggante ko? Ñëpp a koy xalaat. Su borom dafa wax ci Alxuraan ne wa yaqta'uuna maa amara Allahu bihi an yuusal. Dafa am ñu muy xam ci jaamam ni ñoo xam ne nee na dañuy dog li Yàlla santaane ngir ñu jokk ko. Ñu bari buñ koy tekki dañ naan nañ jokk mbokk bi nga xam ne moo dox suñu diggante. Dëgg la, ndax Yàllaa ko bind, ñu ne dafa jooy, suñu borom ne ko looy jooy? Mu ne ko damaa xam ne boo ma yóbbu ci kaw suuf dana am ñu ma dog. Suñu borom ne ko boo demee fu la dog ma dog. Kon dog bi nga xam ne suñu borom nee na nañ ko jokk, mbokk mën na faa dugg, waaye mbokk bi nga xam ne mooy mbokk pire moo jur yeneen mbokk bu dul moom. Mbokk bi dox suñu diggante ndey ak baay ak i dëkkandoo ak ab réew, bu la Yàlla bindu doon ndax nga ko am. Ku Yàlla bindul am na ndey? Déedéet. Ku Yàlla bindul am na baay? Déedéet. Ku Yàlla bindul dina ne la citoyen ci réew sàngam? Déedéet. Kon mbokk bi jiitu mooy sa diggante sa borom. Ndey fekkewul, baay fekkewul, réew fekkewul, dëkkandoo fekkewul, yaa Yàlla képp. Mu wàccee ci kaw suuf, ngay rafetal sa diggante ak sa waajur, ngay rafetal sa diggante ak nangam ak nangam, baax na lool, am na solo lool, waaye rafetal sa diggante ak sa borom mooy bi gën a yey te du yàq sa rafetal gi war sa diggante ak ñoom. Kon bu ne na ngeen jokk li war a jokk, bi ci jiitu mooy suñu diggante ak moom. Yan kàddu la gërëm ci ñun, yan jëf la gërëm ci ñun, yan pas-pas la gërëm ci ñun. Yàlla maanuwul ci jaam ñi boyal leen ne leen dem leen fu leen neex jaaral, lu leen neex dundee. Kon du yónnee yonent wàccee ay téere. Am na lu mu bëgg ñu dundee ko. Li mu bëgg ñu dundee ko nag, bu fekkee yar bii ñu wax ak defaru bii ñu wax amul, du sotti. Parce que danaa bind boole nag ay noon yoo xam ne dañoo doy waar lool, mën a yàq sa jëf lool, ba Yàlla du gërëm sa dara. Mooy nashhadu rek an nafsu wa sheytaan wal hawa wa dunya. Bakkan, seytaane, bànneex ak addina, ku ñu yarul sa diggante ak sa borom mën a mucc ci ñoom. Loolu jëf ci lu baax yàq, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Moo tax defal Yàlla ku la ko yombalal moo la ko xañ. Dafa aaju ñu defal ñu. Suñ bay ñaxte dafa wax ne nee na ak yar mooy li mat a sàkku. Mbooleem lu dee ci dig di wut, yara ko gën, gën ko rafet. Moo jara dox junni at di wut sëriñ bu la ko jox. Sëriñ la wax, sëriñ yar bi lay jox mel ne ni kon bokkul ak yar bi la ndey ak bàyyi di jox. Bu fekkoon benn la, kon du jar ngay bàyyi ndey ak bàyyi di wuti sëriñ. Li yéemewaat it mooy nan ngay wutee sëriñ te yar boobu doxul seen diggante. Mbaax doon lekkuwul, defaru doon lekkuwul, xam-xam doon lekkuwul, dara doon lekkuwul, te yow sëriñ bi, yow wax dëgg Yàlla lu la war sa diggante moom yaa ngi koy matal. Te cheikhul murabbi lañuy wax. Cheikhul murabbi mooy sëriñ bi nga xam ne aji yar, ki nga xam ne aji yar la nag, bu fekkee ba nga saafonteeg moom diir bu yàgg amul benn yar bu doon nekk sa diggante sa borom, war ngaa xam ne pan-pan am na benn muy ci yow wala muy ci moom. Ñu bëri nag ñëwul ndax tudd nañ pan-pan bi mën naa nekk sa moom, te mën naa nekk ci moom. Gis nga exigence bi ñu am ci képp ku ñuy séqal te mu weesu sëriñu tariqa, daanaka defuñ ko. Maçon booy tabaxal li nga bëgg da nga koy wax mu def ko, la la war sa diggante moom nga mottali. Ki lay ñawal da nga naan ko lii laa bëgg mu def ko, ngay soog a yëg la ngay joxe jox ko. Exigence bu extraordinaire. Fooy def sa dara rek La nga xam ne mooy marchandise bi mu war a teg sa loxo, moom dañ ciy dogu moom dana koy jox relation bi neex, joxulu ko relation bi yàqu. Parce que lu tax jëflante la boo xam ne dafa leer, piis laa la jox, nii laa bëgg ñaw bi mel, mel na ko, lii sa àq jox naa la ko, jeex na. Suñu diggante sëriñ si nag, ñun ñooy joxe suñ bopp, ñun ñooy joxe suñu alal, ñun ñooy bàyyi tool. Waaye léegi marchandise bi mu war a teg suñ loxo moom lan la? Wala dañ yaakaar ne yow maa fi am nañu koy jox, buñ ñu koy jox yow maa fi am, comme ñun buñ téyee li ñu yor ba yow maa fi am, gannaaw fa la ngay joxe marchandise bi kay téye sa njëg ba yow maa fi am. Boutique bi fii ngay joxe njëg, fii la ngay joxe marchandise. Yonent bi ña ko toppoon jaayante moom, marchandise bi fii la lañ ko joxe ba suñ borom subhanahu wa taala moo ko seede, laqad radiyallahu anil mu'minin iz yubayyi'unaka tahta shajara. Jaayante bi xam ne fii tahta shajara, waaye laqad radiyallahu bi fii la ko jaayante bi fii la, marchandise bi fii lay tegee sa loxo, Yàlla gërëm nga fii bu yomal xeeme nga jaar. Waaye joxe njëg fii, joxewaat njëg fii, wisaat fii, dolliwaat fii, te yow marchandise bi ëllëg nga koy jot. Kooku du yonent bi, du Sëñ Tuubaa, du Cheikh Moussa yi. Bu fekkee wutu bi wér na rek, fa ñee jaaroon fa lay jaar bi. Saxaaba yi fi leen jaayante yonent bi, fii leen yonent bi defaree. Mag ñi fi leen jaayante Sëñ Tuubaa, fii leen Sëñ Tuubaa defaree. Ñun nag ñi ñuy jaayante dañ naan ñun ñooy def la mag ña daan def, waaye ñoom la Sëñ Tuubaa defee woon fii, ñoom yow ma xam la ñuy xaar Sëñ Tuubaa defal ñu ko. Bi ñoo ñu ko defal, dañ naan Sëñ Tuubaa ñu koy defal. Lii xel na ko nag, xel na ko. Yow laa jox sama alal, yow laa jox sama doole, yow laa jox sama kàttan. Sëñ Tuubaa ña ko joxoon lii ma la jox fi la leen defalee. Boo ko mënul leen mënoo ko def. Waaye nag loolu moo dul dal ñu bari, parce que toog ñu lay defal la ko waxal ak jëfal dafa yomb lool te neex. Kii wax sax luy jeexal loola yow doo ko bëgg bi, parce que daan na ko wax naan kii yeetal ak kii yeete buñ dajee ci àll bi sax dañuy jubu. Kii day yeetal ngir li nga yor mën koy yóbbu, kii nag da lay yee ba nga mën a jëriñ sa bopp yow. Taalibe sëriñ defar moo dox seen diggante, da lay mën a defar mat na sëriñ, mënu laa defar matul sëriñ. Te neex naa gis lool koo àndal biir bu yàgg, boo dolli koo xam nga, boo dolli koo xam. Defar boobu moo dugal tarixa. Moo tax ñiy dinga tarixa wax nañ dëgg, waxuñ dëgg, wax nañ dëgg parce que lu tax bu fekkee defaru amul, dolleeku amul, yokkute amul ci biir ak ci biti, tarixa lu ñu def. Waaye nag ñàkk xam a tax tarixa yi ñi ko woote ñëpp, tarixa bi ñu woote ak tarixa bi, bépp jullit bu ko amul sa lislaam rafetul. Ku mu mën a doon saxal ci jàkka ji, saxal ci jumaa ji, saxal ci Alxuraan, saxal ci nangam ak nangam, buñ la defarul na nga koy defee rafetul, te bu rafetul baaxul. Rafet bi du ci biti, mën ngaa matal rukkoo yi, mën ngaa matal sujjóot yi, jàpp-jàpp bu taaru te na nga xam ne noonu la ko sharia ci digalee mu yàqu ci biir. Parce que xol bee baaxul, xol bee defarul, xol bi nag su baaxul defarul, cër yi mënuñoo yëngu lu Yàlla gërëm. Moo tax ma ne yaram bu laab baax na, waaye xol bu laab ba koy garanti. Yaram bu laabee ba xol laabul, yaram lu mu yëngu baaxul, fan la yàqu ci biir. Ndox mi nag yaram mi la mën a laabal, tahaaratu badan sax la ñuy wax. Badan bu laab nag wax dëgg Yàlla ku ne xam na ne xam bu sa lii mun moo ko gën. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim. Bis penc alal dafa jëriñ, doom yu bari dafa jëriñ, dana fay jëriñ xol bu mucc ayib. Bu sangu jotee mën ngaa raxas yaram bi ba ayib bi génn, bu fóot jotee mën ngaa fóot yére yi ba ayib bi génn. Waaye léegi ayib boo xam ne génne nga ko ci yaram ak ayib boo xam ne génne nga ko ci yére yi, waa xol bi Yàlla xool nag. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Yàlla xoolul seen jëmm yi, xoolal seen yaram yi, waaye xoolal li ñuy def ci jëmm yu rafet ak yaram yu rafet. Marché bi ci gën a seer yëpp taaral yaram képp ko tax a jóg, yaram képp lay taaral. Te yaram bi ñuy jéem a taaral, yow mi koy taaral sax leer na ci yàqu li jëm. Fa ñuy réparé yaram yi sax boo fa demee fekk fa mandarga buy wane ne ñoom ñiy réparé yaram xam nañ ne yaa ngi ca mbalit ma la moo ko yaa ngi ci hôpital bi lu koy ki lay faj ci tabaxaale mor bi ca biir xam na ne léeg-léeg mu jëm tële, yow miy faju ji sax leer na la ne mën naa am doo wér, parce que li ngay faju ji moo bindoo noonu. Yàgg yàgg ci yàq bi.
Kon nañ faj yaram yi naan, waaye nañ xam ne nag yaram bi ñuy faj te am ci yitte lool, am ci pas-pas lool. Léeg-léeg nga bàyyi ko fu ñu dem ba Ndakaaru yàgg fa lool ngir lan? Daa am loo yëg ci sa yaram rek. Te yaram li nga yëg dara leer na la ci yàqu la jëm, gas ba mu ko tàbbal ci biir lay mujj. Leer na la ne te du tee nga jéem a faju jëm. Waaye nag ndax war naa yàq xol bi nga war a defar, xol bi nga war a laabal, ndax bu yaram yàqoo xol lay jàlle te yaram ci yàqu li jëm. Daal bu bees bi jënd, yére bu bees bi jënd, def ci alal jurul jeex, te liñ defar xol moom daanaka dina laaj alal sax, dañ lay neexal ngir def ko ci yow, parce que Yàllaa ko bëggee noonu. Yonent bi yëpp dañ daan wax naan soxla wuñ leen dara, liñ bëgg rek mooy li ñu Yàlla digal ñu def ko ci yéen, waaye soxlaa ñu leen dara la Cheikh Moussa doon wax. Ngeen laaj ma Yàlla moo ma gën a ngeen liggéey, parce que digalu Yàlla lay jëfee. Lii képp nag moo war a ñor bépp jullit, képp ko am sëriñ laaj ko li ma dox seen diggante bi, bu dul lii lu mu war a doon. Julli mën ngaa toog ci kër gi mën ko, koor noonu, asaka noonu, ak màkk noonu, jàng Alxuraan noonu, mën ngaa toog ci biir kër gi di ko def te doo topp benn sëriñ te jullit nga. Boo seexee beneen yoon rek lislaam bu sell biir ak biti nga wuti ji, xol bi defaru, sa lépp di Yàlla kese, nga ne jàkk sa borom ci lu mën a doon. Lii mooy tasawuf. Tariixa fii képp la duggee, bu mënta indi lii nag boo yeboo doxu fa, parce que ci supp la la jëmee ak combat yoo xam ne kenn xamul lan la. Sama sëriñ yi fi mën moo fi raw, waaye léegi sëriñ bu fi mënee raw fi te yow demoo fenn, ban njëriñ la? Léeg-léeg gis ku fanaanee yorante lool. Maa ngi koy nettali ci benn taarix, ñaari taalib yoo yorante gën sëriñ gën sëriñ, ñu ne nañ dem ci imam bi mu àtte. Imam bi Yàlla may ko basira lool, mu ne yow kuy sa sëriñ mu ne diw, kuy sa sëriñ mu ne diw. Mu sëgg ab diir ne leen yër naa seen liste taalibe sëriñ, waaye yéen ñaar ñi gisuma ci kenn turam. Te xoolal ku ne ngay yorante bi diwee sama sëriñ diwee sama, te ñoom bokk duñ sax xam. Dafa lay tax a bokk. Li lay tax a bokk nag mooy li waa ji woote woon nga jot ko. Sëñ Tuubaa lu mu war a woon jàll, Cheikh Tidiane noonu, Abdou Khadre Jilaani noonu, du ñaar du ñett, benn képp la. Defar la, jébbal la sa borom, nga baax fii ak fa jëm boo liggéey. Cheikh Moussa li képp la dégg. Yàlla, Yàlla, gis Yàlla, xam Yàlla, lu mu mën di doon, li muy tegtale mooy defaru képp. Ndax boo noppee gis sa bopp, boo noppee gis sa morom, doy na defaru. Xuloo boo dégg rek gisante ko war. Naw sa bopp ak gis sa bopp ba fàtte Yàlla, boo gis gis sa bopp rek fàtte Yàlla. Su ko defee ak defaru dëgg-dëgg moo lay musal ca loola. Te sëriñ bu matee sëriñ bi képp lay def, cheikhul murabbi yurabbi ruux wa yarfa ila Allah fala budda min duxuli janna. Su ko defee nag loolu lañ doon ubbee rek, dañuy fas yéene jébbal kàddu gi suñu jëwriñ, suñu magu daara. Li ñuy def moo ñu ko dàq fuuf, te luñ ci mën ci moom lañ ko rootee. Waaw, dañoo woon nañ ubbi rek di sant bu baax, di gërëm bu baax.